نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information ak moom la ñuy topp ba tey. Xam ngeen ni boobaak léegi mbir yaa ngi yëngatu ci mim réew, ña ngay waxtaanee dialogue national, wàllu amnistie, kàddu yi nga xam ne itam Moustapha Dramé wala sax plutôt Moustapha Diakhaté, ñoom ñaar ñëpp itam yëkkati ay kàddu. Waaye itam dinañ wax ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne mi ngi fekk baax ca Touba. Ñu ñëw seet si waat borom def gis dofu maam Khalifa, ñu daal di ko duppe itam Marabu Ousmane Sonko. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog internet yu Sans Limites TV.
Ñi ngi lay fay bu baax Alburax, di nuyu téléspectateur safoo di seetaan Sans Limites, di ko jaarale ci xarale yu uute yi ci réew mi ak bitim réew yëpp. Ñu ngi am mbégte kontaante toog ak yow, ñu ngi am mbégte kontaante aussi tamit génne suñ gis-gis ci réew mi. Ñi nga xam ne ñooy téléspectateur safoo di seetaan Sans Limites di ci taataan, di ci taaxirlu aussi tamit. Bismillah.
Jërëjëf kilifa gi. Li ñu koy tàmbalee nag moom mooy ci wàllu politique. Xam nga ni coow li xaw na bari lool ginnaaw discours bi nga xam ne njiitu réew mi daal dina koy def, daal di sax toxal yi la élection ba le 15 décembre. Boobu ak léegi amuñu occasion toog waxtaan ci boobu discours. Nag nga ko gisee ak coow li nga xam ne am na ci après?
Waaye yëpp sénégalais yi ak aussi tamit miin sénégalais yi ak aussi tamit sénégalais yi bëgg ñu yàpp leen, bëgg ñu miin leen. C'est-à-dire réew mi dafa toll foo xam ne ku noppi tapet nga, te képp koo xam ne noppi nga ci lii président Macky Sall bëgg a def, yow ci complicité nga. Nga wax ak nga bañ a wax, nga nekk porteur de voix, nga bañ a nekk porteur de voix, nga nekk kilifa ak nga bañ a nekk kilifa. Parce que doomu aadama bu nekk sa waxu démb bu la ko Yàlla examen woo tey, war ngaa fexe ba prouver examen boobu ba bu ca jaar yow. Président Macky Sall dafa bokk ci président yi nga xam ni moo ëpp ay vaar, moo ëpp jafe-jafe ci ay waxam, Yàlla di ko ci nattu. Parce que dafa fekkoon ab mag moo xam ne muy Ablaye Wade yar ko ci politique, nekk baayam naa am diiru politique am na seen diggante ñoom ñaar ak lu mën a xew, waaye nag pour ñëw nax askan bi loolu ñu teg ko à côté. Ñu ne déete, waaye président Macky Sall retourné waat ñëw ne ajandi naa élection yi, te waxul, maanaam waxul woon sax date bu mu ko ajandi. Bu yàggul lañ dégg ñii ne lii la wax, ñii ne lee la wax. Bu yàggul la génnaat ci benn télé américain yàpp sénégalais yi weesuwul ba ngay wax ne aj nga jàkkaarloog sénégalais yëpp, waxee ko ci télé sénégalais ak ci kàllaamay sénégalais. Ba nga retourné ba gis pression yi tegu sa kaw, nga dem ci nga xeeb presse sénégalais bi, dem ci presse américain yi di fa waxee ne maanaam sartu yi ak yii ak Sénégal dafa am fitna, moo tax ñu aj élection yi. Fitna ju fi ñëw, sa wax jii moo fi indi fitna ji. Avant sa wax jii, tëj nga Ousmane Sonko, sénégalais yi ne la xeexuñ. Indi nga tëj nga Diomaye Faye, sénégalais yi ne la xeexuñ. Rekale nga candidat Ousmane Sonko jàllut, sénégalais yi ne la xeexuñ. Problème bu ne jim nañ ko fee taal, fitna ju ne ñu ne la ñun xeexuñ, élection la ñuy régler suñu problème. Ñu jàllale Amadou Ba, sénégalais ne la ba tey ñoo xam. Mame Boye Diao, sénégalais ne la ñoo xam. Boun Abdallah Dionne, sénégalais ne la ñoo xam. Aly Ngouille Ndiaye, sénégalais ne la ñoo xam. Ñu retire, ñu téye Ousmane Sonko, sénégalais ne ñu ngi toog déglu. Ñu bàyyi Diomaye Faye, sénégalais ne Ousmane mooy Diomaye. Nga ne mënatumaa dégg loolu. Yow daal li ci gàttal, jël nga sa mbër ngemb ko indi ko ba ci stade bi. Sa mbër nee na bëreewul ak Ousmane Sonko, yow nee nga bëreewoo ak Ousmane Sonko. Léegi nag ñu ne la léegi poulain Ousmane Sonko nga war a bëreeg, nga ne ñemewuma ko. Ñàkk ñeme gi nag weesuwul maanaam lépp lu salfaañe ak yelef lu sénégalais mësul ñeme taxaw jàkkaarloog ay moromu sénégalais ne leen aj naa élection, yow yaa ko mas a ñeme. Sénégalais yi nag ku la bàyyi ci lii naafiq la, ku la bàyyi ci lii maanaam du nitu dëgg ak ku mën a doon. Danaa ñamaat suuf tuuti Alburax. Dañoo toll ci réew moo xam ne jamono ji dafa mel ni kilifa yi ñoom ñoo suñu opposant ñun. Dafa neexut a dégg, neexut a wax, waaye jamono jooju lañ toll. Man nag man maa assumer samay responsabilité, man Cheikh wax ko. Parce que da ngay jékki-jékki da doo xam lu xew Sénégal. Jàpp nañ Ousmane Sonko, kilifa yi kenn defu décret wax. Jël nañ Ousmane Sonko tëj, kilifa yi kenn bindu décret wax. Yoon def liggéeyam, yéen kilifa yi ba tey kenn aucune raison ngeen taxaw ne Ousmane Sonko nag dëgg-dëgg ñoo ko waxoon demal uy ji, dëgg-dëgg ñoo ko teg lii ak lii ak lii ak lii, waaye dañ koo tooñ. Ba pare nag am autant su war a jàkkaarloog président Macky Sall ne ko président Macky Sall si suñ kanam nga juddoo, bu dee mag ñun ñoo la mag, ñun kilifa yi. Xam nañ loo xamul, fekkee loo fekkeewut. Abdoulaye Wade yoreewu ko woon nii, Abdou Diouf yoreewu ko woon nii, Senghor yoreewu ko woon nii, duñ nangu nag nga ko yoree nii. Parce que nag amul kilifa gu fi toog jamono jii gën Sëñ Fallou, amut. Amul kilifa gu fi toog jamono jii gën Baye Niass, amul kilifa gu fi toog jamono jii gën Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Ñooñu ba réew mi tollee fi dañoo defoon coalition dugg ci politique, boole seen benn parti daana Senghor, Senghor sàcc.
Mais ñoom seen devoir def nañ ko, fexe nañ ba dugg ci politique. Ku leen di gëmloo ne leen politique baaxut, du ko baax, ba leen ko. Ku leen di gëmloo ne leen politique baax na, kon ñëpp ci war a dem. Lii mooy si àtte bu gën a gàtt. Léegi yëpp bu ñu ko boolentee nag ba pare, ñu ne président Macky Sall am na otage gu doy ni yéen kilifa yi, seen mag ñi fi nekkoon fekkanteeg Ablaye Wade 2012 ba Ablaye Wade ne day def troisième candidature 2011, réew mi yëngu, Macky Sall gàddu mer gàddam taxaw buntu Assemblée nationale, Moustapha Niasse topp ci te ab xeer ak ñeneen ak ñeneen di xeex seen démocratie. Waa ndax ñaar démocratie moo am ci réew mi wala benn? Ñaata xale seeni taalibe la ñuy jàpp di leen rey, di leen tiire? Ñaata gone la ñuy salfaañi? Ñaata gone ñoo jël yoon Nicaragua bi dee si seen yaay bokk ci ay natt, bokk ci ay nangam, teggi ko ñu àgg ñu retourné wala seen yaay di jaay di jug fajar war a bokk ci natt? Dama ne go élection am 2000 mars février décembre ak mu am le 25 février, jigéen ju ci wateel Amadou Ba yaay ki gën a bon ci Sénégal. Góor gu ci wateel Amadou Ba yaay borom kër wala góor gu gën a bon ci Sénégal. Ma tëjee foofu ñaar yooyu. Amadou Ba ba muy takkee jabar da leen fee romb, yéen jigéenu Sénégal yi, da leen fee romb ñu yàq ba forox dem xooli fa ko neex takkee fa. Ba muy investir alalam, ñu taxaw avant parti bi ba ko parti bi investir, avant muy dem fenn, yéen Sénégal di wax ak yéen te français la dem wax ak ñoom ba pare tëgg ak ñoom ay kàddu, ñu yóbbu ko ci maanaam immeuble boo xam ne Macky Sall sax mosuñ ko faa yóbbu, dalal ko fa, mu retourné waat ñëw ne def leen dagaan baatu réew mi. Kooka yor na ay milliards, parcelle gi mu dëkk nii lan la fi mas a def avant muy laaj réew mi? Parcelle rek laa wax, avant muy laaj réew mi lan la mas a def parcelle? Atta Djamil Sané mi nga xam ne jëloon na mairie parcelle pare pour liggéey, ñu xam ne bu liggéeyee moom mu daanu, moom Amadou Ba dañ ko jël dencal ko ko ci kaso gi te deful dara, deful dara. Waaye ñi yëpp ñu koy gis ne ñun daal dañuy couleur sa bara, dañuy toog duñ ko wax. Gis nga réew mi fi mu toll nii, ku tàpp ku noppi tappet nga, ku jugu tappet nga, ak koo mën a doon nag. Macky Sall bu fekkee moom mooy yàlla, na taw ay safara, na taw ay xeer suñ kaw. Xaaruñ ko ci lenn, yaakaaruñ ko ci lenn. Askanu Sénégal nañ jël rêve jëla ko seen bopp. Macky Sall mii li muy raam nii, bis bu sottee, billaahi wallahi wa tallaahi, buur ak buur lay taxawal fii Sénégal. Kilifa gu ci wax mu jàpp tëj. Man maa ko wax, man Cheikh Niass, parce que nag weesu jàpp ci kilifa tëj alburax weesuwul. Yow kilifa nga nekk kilifa diine, jiite ay kilifa, jiite ay nit aussi tamit, jiite ay taalibe, mënoo wax lu deseti ci jàpp tëj la. Sag làmmiñ ku ko tëj mënoo wax lu ci deseti. Macky Sall du yàlla du yonentu, nit kese la, moomul nit ñi, juruñu jënduñu, suñuy carte ko fi teg. Ah, mu toog mu dem ba bëgg ñëw jàpp orange, kenn du wax. Troisième candidat du fi am, toxali élection du fi am, lu mu ko jaral nañu ko ëppal. Réew mi fekk àggul foofu rek, Macky Sall du xam ñun li ñu réew mi jaral. Réew mi bu ko jaralee ay caaxaan, dañoo jaral dëgg ñun. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf kilifa gi. En parlant de dialogue sax, yaa ngi koy wax sànq, gis nañu ñaar ci njiitu réew yi ñi fi nekkoon di Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf bind ay bataaxal ngir oowaat sénégalais yi ñu dal, may itam président Macky Sall mu woote dialogue, ñëpp toog waxtaanee ko pour ñu amal élection le 15 décembre 2024. Loolu boo ko déggee, sëriñ bi, ban analyse nga ciy def?
Bi ci jiitu mooy bu fekkee ne ñoo ko wax, dégg naa Abdou Diouf bindaat na woo di wane ne waxut, waaye gis nga ñun ku ñu yàpp dañoo fekk ñu nelaw. Ousmane, ku yàq waxam di nga ko defaraat, ku ko tooñ it di nga ko baalu, ku yàq jëfam it di nga taxaw fa mu ko defaree woon defaraat ko. Bi may jiitu mooy Abdou Diouf kañ la wàcc ci réew mi? Bu ñu fàtte ne 2011 tàngoon na loolu, ay bakkan rot ci Abdou Diouf waxutoon, parce que booba Ablaye Wade mi jël nguur gi par complot la ko jëlee ca moom, parce que Abdou Diouf dem na ba xam ne nguur gi commencé nañ koo jéppi, mu am honnêteté ku doy ni fexe ba Ablaye Wade ñëwaat malgré lem ko tëj yëpp, mu xam ne Ablaye Wade mii moo mën a yor nguur gi te du ko tëj, mu jox ko réew mi. Ablaye Wade moom bu mu ñu fontoo, Macky Sall mii muy ragal gannaawam moo fi tëj doomam, jël ko génne ko. Bi mu ko génneeg léegi, Karim Wade ban jour ngeen mës a gis mu def live di wax ci njëriñu Sénégal? Ban jour ngeen mës a gis mu def vidéo di wax ci njëriñu Sénégal? Atta Qatar ga am coupe du monde bi amoon, sénégalais yi dem fa, daf doon daw yenn autorité sénégalais ak sénégalais sax pour photo ak ñoom. Kooku danañ ko jox suñu réew. Bu ñëwee fii di campagne, lan lay làkk ak nit ñi? Sénégalais yi bu ñu dee cent 95% olof lañ dégg ak yeneen làkk, dégguñ français. Yow xamoo làkk national Sénégal, ñu ne dañ la jox suñu réew. Beneen bi, Ablaye Wade, yéen waa PDS daf leen a yab te ñu wax ko te dee yab leen weesuut mu jël parti def ko ab ndono, te lu ngeen ñu doon tuumaal ci yéen la këpp. Parti PDS APR dañoo lënkaloo woon di wër ci sëriñ si na leen Ousmane Sonko yëfam yii du ab parti, daayira la, nangam la, nangam la, yëfi ndono la, buñ ko sànkee rek yëf yi jeex. Te booba xamuñ liñ Sonko, ñu sànk Sonko, Sonko génn Jomaay, ñooy leen Jomaay, Sonko mooy Jomaay. Loolu nag terme boobu nag moo leen mën a tuta, moom lañ mën a tuta désert ci àdduna. Léegi nag li ñu xamal Ablaye Wade ak Abdou Diouf mooy ay mag jar naa ba cim réew, waaye bu fekkee wax ji yéen a ko wax, jërtu leen a ba cim réew yéen.
Ndax réew mi li mu leen defal yëpp amu leen lu ngeen di def lu dul naan da ngeen di nangu ñu dàq ay élection. Yow Ablaye Wade yaa fi toogoon fii 2000 élection yi passe nu mu tudd 2000 lan la 2017 ne Macky Sall lim nekk du dëgg du yoon nangam ak nangam, suñ fa naree yegg nañ def vote sanction bu kenn voté. Loolu diil la ci biir diil yi, parce que loola moo tax tey Macky Sall toogaat tey. Bu ñëpp voté ji woon pacifiquement, nga tàllal, nga am honnêteté gu Ousmane Sonko am, mooy tàllal kenn joxoñ kenn nañ woteel kii, billahi wallahi taala kon Macky Sall jógee fi. Mais tey lu fi heure bu fi Macky Sall toogee seeni diil la yéen i neen. Lu ngeen def umpale wu leen ko, bu leen fontoo nit ñi. Gis nga xam nga leen xamal fii kenn toxalu fi ay élection, mu leen neex dañuy bëree, mu leen naqar dañuy bëree. Karim mooy kan? Dafa gën Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bañ na moom demul élection. Da ngeen a mas a gis ñu def benn recours buy tere élection am? Dañ leen laaj rek, da ngeen koo gis. Ñàkk óolu sa mbër nag weesuwul. Yéen PDS ñaata nit ñoo fa nekk? Abdoulaye Wade nee na wóoluwu leen yéen ñëpp pour ngeen dem élection. Doomam la wóolu, te doomam maanaam nawloo wut Sénégalais yi, nawloo wut leen. Lii kese mooy wax ji.
Jërëjëf kilifa gi. Laataa ñu ñëw ci wàllu amnistie ak itam dialogue bi ña ca war a bokk, kàddu yi nga xam ne Pierre Goudiaby yëkkati na ko ak Alioune Tine, ñu ñëw ci jafe-jafe yi. Réew mi soxla nañu ñaan, soxla nañu ubbeeku, bayre, hémorroïde bi bari na ba ca nëbboog ba feeñ, wàllu cataracte, yooyu yëpp itam dañu koy waxtaanee tey. Am na kàddu kër gi itam boobaak léegi, xam nga yaa ngi koy wax à chaque fois, góor balaa baax faw moom kàddoom ca biir kër ga, waaye itam ca biir néeg ba. Kilifa gi, tey lan nga ñu indil?
Alburax, ci seet laay njëkkee. Li tax may njëkkee ci seet mooy doomu aadama yi dañoo sàggan ci seen bopp ci wàllu ñaan Yàlla. Te buñ fàtte ne misaanul aal dafa indi maanaam xariya boo xam ne ci alxuraan daf ni maanaam Yàlla daf ne ud'uuni astajib lakum, yéen jaam yi ñaan leen ma, ma may leen li ma yor, yéen rek laa ko jagleel. Mel ni aji laaj dafa jóg ne nuñ lay ñaanee yow suñu borom, mu ne Yàlla ne maanaam wala tafarraqu bi hablillah, ut leen buum gu leen jàllaw la jëmal leen si man, moo leen dem leen ngeen ut ñu leen ñaanal Yàlla. Boo mënul ñaan Yàlla, ñaan Yàlla bi ci gën a simple, Yàlla détaillé ko ci alxuraan benn kese la, mooy istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama alaykum midraaran. Moo ne bu ngeen ma tooñee baalu leen ma, baalu gi nag ca laay yëgalee maqaama yi la nga may ñaan ngir defal la ko. Bu fekkee nag yow da ngay ñaan lu Yàlla te xamoo yoon ba ngay aw Yàlla, mooy yow mi ñëw sama kër, ma dëkk fii Parcelle Unité 7, ngay ñëw si man, nga jël yoonu géejawaay bi da ngay réer. Bu dee ki xam ci man direct sama kër nag, moom direct lay def sama kër, du réer. Yàllaa ngoog. Mooy lan? Mooy bi ci jiitu mooy seet. Maanaam pour nga xam Yàlla dëgg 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 dëgg, wala pour nga xam soxlaay doomu aadama bi dëgg dëgg pour ñaanal ko, il faut nga man seet. Te man seet Yàlla daf ma cee dimbale, du ma seetee lu dul lu dagan. Bi ci jiitu ma koy seetee mooy ramli. Borom xam-xam yi dëppoo nañ ne Jibril alayhi salaam mi indi loon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam alquran, moo ko jox yonentu Yàlla Idris pour mu koy seetee, pour mën a maanaam njoñ bëti xeetam wax, pour ñu mën a jublu si moom. Ndax booba ay njabar daf fay bëri woon, maaman yi bëri fi. Yàlla yónni Jibril ne ko joxal Idris seet bi nga xam ne dana si jommal mboolem jinne ak janaaw yi. Mooy ramli nag mooy la suñu mbokk bambara yi di wax tomb yi. Moom la ñuy def tomb, ñetti tomb raafale, ñetti tomb raafale. Bu génnee buntu bu mu génnee nit ki loo ko ci wax du dañ tarfatal ayn. Gannaaw boo génnee ci seet nag nga wax doomu aadama bi maanaam tabiam, mooy maawi yu, naaru yu, haawi yu, turaabi yu yum doon ci nag ci ngay mën a jalbeewoo pour xam saraxam. Bu fekkee ku nekk ci suuf la, li ëpp ci saraxam, li gën ci moom, nga ne ko xoolal lu ñuy bay, luy meññ suuf, lu mel ni dugub, lu mel ni gerte, lu mel ni nangam, lu mel ni nangam. Bu fekkee ku nekk ci maanaam koo xam ne ngelaw la, maanaam janaaw la ak yooyu noonu, li gën ci moom nga gën koo xolloo lu oyof, parce que ngelaw fu mu fekk lu oyof da koy yóbbu. Bu fekkee koo xam ne la maanaam safara la, nga xool lu mel ni këriñ wala lu mel ni jën wala yu mel noonu, nga xam safara fu mu ko fekk daf koy boyal ba mu kii wala ilaa mu ñoral ko wala ndox wala yu mel noonu. Waaye bu fekkee maanaam safara la nag, li ci gën mooy ndox, mooy jën. Bu fekkee ndox la, même chose it, li ci gën, li gën ca ndox moom it mooy jën ba tey. Léegi yii bu fekkee yow borom xam-xam bi xamoo ko, ngay digal nit ki sarax boo xam ne mënu koo jàllale fenn, dana saraxe bay dee te du gis njëriñam. Kon li tax ñu njëkkee yéen ci seet, seet doomu aadama daf ko war a def njëkk muy ñaanul sëriñam, parce que mënoo feebar xam moo lu lay métti dem hôpital rek ne jo per boo ma jox ma naan, mënul nekk. Da ngay dem ci docteur bi ne ko defal ma analyse, mu defal la analyse ne la biir lay métti, bindal la ordonnance ne la demal ci docteur bi wala demal ci pharmacie bi, nga dem pharmacie bi jaay la ko. Bu dee bopp noonu, lii mooy seet. Gannaaw bi ma génne yow ci seet rek, ma ñëw ak yow ci wàllu ubbeeku. Est-ce que xam nga ne Alburax ubbeeku am nañ ci ay façon yu uute yoo xam ne képp kuñ ci dimbale te Yàlla tax, billaahi wallaahi watallaahi doo talal kenn loxo di ko ñee. Xam nga bu fekkee ab dof la day toog fële ne su mënoon li defal ko boobu, su mënoon ne ñun ñeewuñ kenn. Waaye nag dafa am lu alxuraan indi ne fasalu ahla zikr, ñi man nañuy dimbale ñu mënut, ñi xam di dimbale ñi xamut, ñi am di dimbale ñu amut. Loolu obligatoire la, maam lu war si ñun la ñuy wax xam-xam yu ñu Yàlla jagleel.
Parce que la in zakartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yàlla mu ne bu ma leen defalee teraanga, santee leen ma ko ngir ma lay dudul sante gi nag du leen lu delloo ko ay jàmmam ngir dimbale leen. Bu fekkee ku bëgg wërsëg la, bu ñëwee jël kii cuuraay bi moom la ñu uyee cuuraay yaa rasaaxu, da nga tiit, maanaam da nga ubbeeku ba tiit sa bopp, te mbooleem fu mu fekk gàllankoor da koy dindi, te ni coton barke noonu lay barkele sa mbir, parce que ñu ngi ko liggéeyee ci coton. Bu fekkee koo xam ne la aussi tamit beneen ubbeeku la bëgg, am na koo xam ne day suul day nangam. Est-ce que xam nga ne la nga ma fekk may jox nit ñi léegi fii ci buntu kër gi mooy xobu new yi. Kii 99 xobu new la, ñu am ismulaayil azam secret bu ñu ci def. Billahi lazi laa ilaha illa huwa xayruhu. Sama maam Alaaji Abdoulaye Niass nee na lii képp ko ko sangoo te ubbeeku woo ba tiit sa bopp, xalaatal sa bopp. At mi ma ko njëkk a sangoo man ci laa ubbeeku, ubbeeku ko gën a kawe ci ubbeeku yi mooy ci laa njëkk a xamante Ousmane Sonko. Xanaa loolu kay mooy ubbeeku ku ñëpp di wër. At mi ma sangoo lii ci laa njëkk a xamante Ousmane Sonko, billaahi wallaahi watallaahi. Weer bi ma ko sangoo, bis bi ma ko sangoo avant muy delsi, billaahi ci lañ xamante man ak moom ba mel ni ko xamante ay at. Kon kii képp ku koy sangoo, ñoom ay kilifa, ay notable ngay xamanteeg, Yàlla dana la ubbi, dana yëkkati sa biddiw, dana téye sa buntu wërsëg. Maanaam li tax nag cangat gi mun, maanaam li ci ëpp mënuñ ko defal benn nit nii nii rek, dañ koy bind ay yooni yoon, xoj ko ci soo bii ngeen di gis. Buñ paree nag, maanaam def ko ci ay butéel, képp ku ñu contacter ñu nar laa dimbale, ñu dimbale la ci. Alburax, est-ce que xam nga benn sama lenn samay biir, xam nga ne ku say aajo narta faju doo ma jot. Ak koo mën a doon, mën nga maa oo ma weer, maa koy ñaan Yàlla heure bu ma jógee 4 heures du matin jàpp 6 heures di ñaan Yàlla. Su ma ne allahuma la ma koy njëkk a wax, képp ko aajoom narta faju Yàlla bu ma oo. Képp ku sa aajo narta faju, boo teewoon milliard jëm ci si man, Yàlla boo yegsi. Ndax gàccaay docteur mooy xamul dara, ñam opéré ñëpp dee nañ. Gàccaay sëriñ it mooy mook ñëpp a yem. Loolu sëriñ bu ne war nga di jug di ko ñaan Yàlla. Nga laaj ma kàddu kër gi, danaa la wax benn mbir mu tuuti te gàttut. Góor bu amoon ay milliards, góor bu amoon ay milliards te tubéy ja doy waar, mënul am kàddu ci biir këram. Moo tax ñun slogan bu ne danga ko fi gis, waaye slogan kàddu kër gi ñenn ci sëriñ si dama leen ko daan jox, waaye ku leen ko jaayit ne leen kàddu kër gi la te du man Cheikh Tidiane Niass, wala sama numéro clinique bii ngeen gis ci bande bi du man, parce que falsifié yi dafa bëri. Parce que nag ku ne xam nga kala man, waaye nag doo ko nangu. Gis nga kàddu kër gi, li tax ma man ci ñëpp mooy man damaa xool li góor manqué lépp, ma généraliser ko, boolente ko ci benn mbir, def ko ci enveloppe di la ko jox. Bu dee kii gaaw a jot boppam la, muy gaaw a daanu, ñu baal ma ci kàddu gi, dañuy jàngale. Bu jëlee kii dana jëflante 30 minutes te du gaaw a daanu. Bu dee koo xam ne ndoxum maniyom baaxul, maanaam sperme baaxul, bu jëlee kii day defar ndoxum maniyom ba mën a am doom, incha Allah bi xawlullahi wa xóoti. Su fekkee koo xam ne la lim yor dafa tuuti wala mu gàtt, kii moom mooy yokk awra bi, moom lañ liggéeyee geresu gëlëm bi. Kii képp ku koy diw sa awra bi daf koy yokk, daf koy dëgëral, daf koy guddal. Bu dee ab dof la nag, mu ne loolu mënul nekk, ma ne ko demal nga jàngale Yàlla wax ne maa farat naa fi kitaabin min shay'in. Nee na man seen borom def naa lépp ci alxuraan, bu ngeen ko gisoo fekk ko ca. Kon ñun lépp lu ñuy jël dalil dañ koy tegtal ci alxuraan. Am na benn ren bu muy ànd ak ren bi, maanaam dafa jeex, mais suba dana ñëw incha Allah bi xawlaay waqooti. Boobu mooy fajaale hémorroïde bi ak ballonnement ak ndoxu siti, parce que dafay tere góor gaaw a, dafay tere, dafay tax góor di gaaw a daanu. Alburax, am na koo xam ne nag def na ma, sëñ Seex, boo génnee ci télé yi doo yemook ñeneen ñi, lu ko waral? Ma ne ko parfum bi may laal la. Parfum bii mooy ismu Yusuf, mooy wajhu Yusuf, kanamu yonentu Yàlla Yusuf, xawaatim boobu ci lañ ko liggéeyee. Képp ku bëgg ñu xam la, wala nga bëgg a siiw, wala say mbir nga bëgg muy dox, wala koo xam ne da ngaa nekk ci entreprise, bëgg entreprise ba maanaam sa tur gën faa yëkkati ko, wa ilaa nga nekk ci langue politique, côté boobu fermé naa ko, joxatuma ko politiciens yi ne leer, wa ilaa nga nekk bitim réew bëgg nit ñi xam la, ubbil fii ba mu baax rek, gis nga ko nii lay mel. Boo ubbee ba mu baax rek nga ut karaw tubaab def ci, nga tëjaat. Heure boo yeewoo pis sa loxo trois fois, billahi wallahi watallaahi, fépp foo dekk nit ñi danañ la bëgg. Heure boo waxee sa wax dafay dugg ci biir xol doomu aadama yi. Heure bu la nit ñi tegee fitna, Yàlla tegee fitna jooja. Xoolal yonent Yàlla Yuusuf, fitna juñ ko mën teg ba ko Yàlla teggee, Misra yëpp ko bëgg. Xoolal Ousmane Sonko, bañ ko tegee fitna, fitna ja lam rëy rëy ma ngi ca kaso ko di yëngal ci biti. Gis nga sëñ bi, Yàlla bi nga ay tur yoo xam ne ku ko ci ñaan dagg ci xaatim du ko asaape dala koy may. Mi ngi ay mbir yoo xam ne képp koo xam ne nii xotti nga kiiraay ba jàkkaarloo ba ne ko allahu muy la kun. Ma ne Yàlla fa mu ne kun néew fa di kut kuti, nit ma naan kun ba pare ne fa di kut kut di bind ay xaatim ak nangam, waaye Yàlla bu ne kun rek mu am. Lii mooy maanaam liñ leen indiloon, ñu tëjee ci ñaar. Bi may jëlee ci ñaar bi mooy dafa am mag ñoo xam ne jabet, lu ñuy wax suukar, daf leen a sonal. Te jabet maanaam danay tere sëy nit, parce que énergie bi ngay soxla dootoo ko mën a amati, parce que ferñeent yi ñu lay aaye nga lekk ko mooy bari. Moo tax du maanaam doo mën a dëgër yenn dëgër yi pour deret di ngay soxla pour mu circuler, pour nga mën a sëy day jafe. Kii képp ku koy jëfandikoo, ñu wax la traitement bi ni muy demee, boo ko jëlee incha Allah fu la jabet fekk da koy traité complètement, barke alxuraanu karim.
Fu la jabet fekk da koy dindi. Bu fekkee koo xam ne dafa cataracte, mooy bët yu naqadi, kooku kii lañ koy traité incha Allah bu neex Yàlla. Bu oto ci clinique bu ñëw ñu dimbale ko. Am na nag parfum boo xam ne parfum xuut bu ñu liggéeyee secret yontu Yàlla Souleymane la. Bi moom la ñu ooyee moom parfum Souleymane bi. Bii bokkul ak bii. Bii ci bayra lay dox, bii mooy dox ci wërsëg. Bii képp koo xam ne jox nañ la ko, billaahi wallaahi tallaahi, heure boo xëyee nga laal sa tënk bi fii, laal fii sa tënk bi, raay sa ñaari tënk yi génn te xamoo boo ñëwee ma delloo salal. Barke alxuraanu karim. Sëñ bi, ñun Yàlla dañoo dimbale dimbale goo xam ne maanaam lu jëm ci wàllu xam-xam, suñ waajur wu góor moo ñu peeg jàngal ñu ko, mi ngi dund, ku ko wéet demal nga laaj ko. Vaar am na fa, xaw ma nuñ koy waxee. Bam ñu jàngalee bañ toll suratul mulki, tabaaraka lazi bi yadihil mulku, mu jël ñu yóbbu ñu saam daara Oustaz Seck. Bañ fa jógee suñu waajur yóbbu ñu Jurbel. Buñ jógee Jurbel daara Omar Cissé, ñu ngi motale alquran fi nga xam ne mooy Ndar. Suñ Seex Mamadul Maahi moo ñu motal alquran. Bañ fa jógee nag suñu waajur Seex Mamadul Haadi Ñas bii wax ñëpp xam ko, jël ñu yóbbu ñu Taïba Mbayène ca fam jàngee xam-xam. Ñu jàng ba fekk xam-xam yi ñëw, suñu waajur nag moo ñu jël boppam en charge, jàngal ñu lasaraar, jàngal ñu turu Yàlla, jàngal ñu nu ñu yàqee nit ak ñuy defaree nit. Waaye nañu yàqee nit pour la pour défendre sa bopp. Bu ëllëg képp koo xam ne gis nga léegi rek, mais temps booy da nga daan gis temps wu xale, da nga daan gis ku daan tuur ndox, mooy li ñuy wax saw ci miir taxaw. Billaahi wallaahi taala, nga tibb suuf jat am looy def, saw ma taxaw du tuurat ndox. Da ngay bokk ak nit ci lekk, muy lekk temps daara ja, nga gis day tibb rek, nga gaaw dagg ci fam dagg ci yàpp wa dëgg sa tànk bi am loo jàng, lam sax fi du yegg. Yooyu maam ba ngay nekk gone nga daw nga koy jàng, waaye amul njëriñ. Li am njëriñ si ab sëriñ bu doon naaw ci air bi di defi karaama, di defi maanaam na def lu ne ba nit ñëpp di ko yéem, te mënul def résultat, mënul faj soxlay jaam ñi, du sëriñ. Sëriñ liñ koy doyee lenn kese la, mooy mën a faj soxlaay jaam ñi. Bu waxtu julli jógee nga jug dem jaamu ji Yàlla, bu yes lu jotee nga yes lu dem jaamu ji Yàlla, bu wax dëgg jotee nga taxaw taxaw sa côté wu askan wax dëgg. Lii la Alburax nag tey da ngaa fàtte boo xam ne nii boo ko fàtte woon patriote de mere la, muy jaaro bi. Jaaro bi képp ku ko am mu ànd ak ñetti cangat yi ñu lay wax, muy cangatu ubbeeku, cangatu kaaraange, cangatu bayre bi, mooy adduniya, mooy wërsëg, bayre, kaaraange. Ñett yi lay ànd ak ci ay cangat, nga takk ko sa main droite, ñu wax la ñu koy defee, boole ko sarax yi ñu ko war a boole, dugg ci xalwa, génn dajeeg sa rawaxaan, jàpp ko, jàpp xodam bi, di ko def loo, di ko dindiloo. Booy billaahi wallaahi taala, da ngay dem ba danga naan say mbokk wala ñu la xamoon démb dañ naan diw xanaa dafay luxus xaalis, wala diw lan moo koy indil, wala diw na lu ne danañ la ko tuumaal lu nekk, te dara génnul ci turu Yàlla, dara génnul ci luy lu dagan. Nee naa la yonentu Yàlla Suleymaan amul ku ko jot a gum ci àdduna bi ci am koom-koom, te lépp lu mu daan yëngal mi ngi koy yëngale ci ay turu Yàlla, ci xaatim, maanaam biddiw yeeg weer yeeg nangam, waaye lépp ñu ngi ko tënk ci ismu Muhammad. Ismu Muhammad rek ci la daan yëngale lépp, waaye ban ismu Muhammad? Loolu moo jar a wax. Moo tax jaaro bi képp ku ma ko jox, lépp loo yóttu jotoo ko ci yow la. Bu fekkee nag koo xam ne la kàddu kër gi, am na ñoo xam ne dañ ay moodu moodu lañ, dañuy jógee bitim réew ñëw, kàddu kër gi day yéex ci ñoom, dañ naan man damaa bëgg naan léegi mu réussir léegi. Ma ne la ñëwal nga jël jooni jooni bi. Bii moom benn kaasu attaay nga ciy jël avant ngay jëflante si soxna 20 minutes, da nga séq ak moom 20 minutes pile yoo xam ne billaahi wallaahi watallaahi doo jot sa bopp, te amul benn effet secondaire. Ku liggéey jàpp mooy lu bon wala rab wala yu mel noonu, saabu bii mooy saabu bi dindi liggéey, di toj lu bon, lépp lu mu fekk ci yaram bi dindi ko complètement. Bu fekkee koo xam ne la dafa bëgg ñaar yëpp, maanaam dafa bëgg dindi liggéey bi ba pare xëcc wërsëg bi, moom saabu bi lañ ko defaral. Ñu ngi ko liggéeyee ci xay ak waswasoor ak timin timin ak fuuf ak ay turu jinne ak xodam yoo xam ne moom lañ composé liggéeyee ko moom saabu bi nii. Képp kuñ ko jox, lépp lu mu fekk ci yaram bi da koy dindi, te day xëcc day indi. Lii lañ indi woon ci li nga xam ne moom mooy clinique bi Alburax.
Jërëjëf, loolu lañ indi woon ci clinique bi. Dañuy xuus dem ba Touba rek seeti sëriñ bi, sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Dafa mel ni dafa wéet ci xeex bi depuis démb ak léegi, photom rek la ñuy gis ci réseaux sociaux yi. Jot ngeen a déggante wala?
Alburax, dinaa wax lu tuuti te bëriwul ci Sénégal, ndax sénégalais yi dañuy suul ndaanaan, te ab ndaanaan kenn du ko suul. Gis nga kii, sumal ma ko, kii mooy Cheikh Thioro Mbacké, kii mooy Cheikh Thioro Mbacké. Dama bëgg nga sumal ma ko bu baax, ñëpp gis ko, xàmmee ko. Kii gor la, garmi la, ku neex a ànd ak la. Lu tax ma ne gor la, garmi la, ku neex a ànd ak la? Alburax, damaa bëgg vidéo bii nga ma doon laaj, nañ ko teg ñu dellusiwaat.
Kon loolu ñu wax ko kilifa gi ni ñëw gi mënutoon a ñàkk, ndax bés bi jar na ko, kër gi jar na ko, kilifa yi ngeen doom jar nañ ko. Waaye nag rawatina bu ñu Yàlla boole ci njaboot gi ay nit ñoo xam ne gëm naa ni fu ma daanoo ñu daanu fa, te sëñ Cheikh mii jiitu ci, ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam. Gor la, garmi la, ku.
Ku neex àndal la. Te loolu li ñuy yëngatu lu jafe la léeg-léeg. Gor la, garmi la, ku neex ànd ak la. Te lu mu gis luy defar ma nga ca, lu mu gis luy yàq mu teel ci artu. Te ñu mel ni moom bëri nañu, magam yaa ngi nii toog.
Gis nga Alburax, Ousmane Sonko da doon ñëw ziyaare daaw Kaolack, coow lu bari am fa. Ma jokkoo ak Cheikh Thioro Mbacké, mu ne ma bu dee ci dëgg lañ nekk, dëgg rek mooy mujj. Bu dee ci caaxaan lañ nekk nag, yow maam Khalifa dana la génne ci caaxaan googu, sëñ Tuubaa génne ma ci. Te bëgguma ku dul sëñ Tuubaa, bëggoo ku dul maam Khalifa. Ñu ànd ànd nu nawle nag, gëmul ku dul sëñ Tuubaa. Gis nga Ousmane Sonko bu mënee ñëw Kaolack toog wax lu rëy lii ci man, grâce Cheikh Thioro Mbacké, grâce Cheikh Thioro Mbacké liggéey na ci liggéey bu rëy. Sama diggante ak Ousmane Sonko li gën a tax mu ratax ci moom la jaaree, moom Cheikh Thioro, pour patriote yëpp di xam. Dafa am ñu bari ñoo xam ni dañ dul xam wax fa mu jugee, ñu bëgg a jël wax tàbbal ci nit. Cheikh Thioro du mas a wéet ci xeex bi, du ci mas a wéet, du ci mas a wéet ba mbaam naaw, parce que ci dëgg la nekk, te dëgg doo ci nekk mukk di dellu gannaaw. Cheikh Thioro, laa taqaf wala tahzan, inna Allaha maakum. Dama la wax inna Allaha maana, inna Allaha maakum, parce que bul tiit bul ragal, ñu ngi ànd ak yow. Waaye laa taqaf wala tahzan nag soog di ñëw, inna Allaha maana, bul tiit bul ragal. Ndax sa maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul def nañ ko lu raw lu ñu la def, diaboliser ko, te ñenn ñu ko gënoon a jege doon nañ ko diaboliser, waaye ba mu ñibbisee da leen a jégal ñoom ñëpp, seexal leen ñëpp nag laa wax. Def nañ ko lu ne. Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru mi nga xam ni maanaam mag la ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tey maam Thierno moom ba sëñ Touba di dem da ko dénkoon yoon wi, waaye bi mu delsee dafa su ko jébalu ne ko lépp lépp lu Yàlla def ci yow nangul naa la ko. Kan moo ko mën a defal sa rak ci jamono ji? Ña doon yàq ca jamono jooja ba tey ñu ngi fi. Ñoo retourné dem ci maam Thierno, ñi ñàkk naan ko da ngaa ñàkk fayda nangam nangam. Maam Thierno leneen zalika fadlullahi yuhtihi man yashaa'u. Jàngu leen loolu xanaa? Yàlla moo ne maa yor ngëneel di ko sotti ku ma neex, sotti na ko ko nangul naa ko. Waaye tey ana kan mooy taxaw daaru ne maam Thierno liggéeyut? Lu ko ko may? Dëggu ak gëm lim nekkoon ak xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku ko keral mu guddil la, ku ko naajal mu keral la. Waaye nag dama ni lii ñuy xeex, liñ ciy xaar ñun, ku ñu ci mënta soutenir, waaye nañu bàyyi suñu xeex, nañu bañ a wax lu ñaaw, nañu bañ a diaboliser. Man c'est bien mot maa ko fekkee, billaahi wallaahi watallaahi, jumaa jot Ousmane Sonko ñëw ajjuma Touba di julli ji ca mitinu Mbàkke ba, fàtte xaju fi. Cheikh Thioro keroog ba ñu dem di julli ji sa jumaa ja, billaahi wallaahi watallaahi, gone ya nekkoon ca buntu Mbàkke daf leen doon saraxu ba sukk ci suuf nan leen dimbali leen ma ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu bokk, bu kenn dugg Touba di fa yuuxu, ndax bërëb bu sell la. Waa Pastef rek laa wax ne ñun ñoo am maanaam li nga xam ni mooy 16 parti biir Mbàkke te amuñ ko biir Touba. Am na ay parti yoo xam ne biir Touba lañ ko am, seen siège yi kenn waxut ci. Suñu yoon nag nekkul ci Touba, waaye lii dëgg ñu gis ko, bu dee bu xewee lew nañu seen nañ ko wax, bu xewee Touba nañ ko wax, bu xewee feneen nañ ko wax. Ma ne dëgg dëggu Yàlla la. Waaye naka ngay nekkee sëtu sëñ Touba, gëmoo ku dul sëñ Touba, yaakaaroo ku dul sëñ Touba, bëggoo ku dul sëñ Touba, ñu retourné bëgg laa jabale seeg sëñ Touba ba pare retourné dañ lay gën a dëkk ba. Waa kan la sa maam di sañ cëb dëkk ñu génne la ci sa dëkk maam? Loolu fu maam man de gisaguma ko, gisaguma ko man Cheikh Niass. Dama ni politique bi bu mu yàq lu mu defarul waru koo yàq. Ñay wax loola gëmuñ ko dul sëñ Touba, moom ma ñuy wax ak gëmul ku dul sëñ Touba. Ñoom nañ fexe te xam ni amuñ benn parti bu dul parti mouridisme. Ku jiite parti ba mooy Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. Kan mooy premier ministre ba? Mooy Cheikh Ibra Fall. Kon nañ fexe ba lépp lu xam ne nii maanaam neexul borom dëkk ba, neexul Touba, ñu ne ca, te kenn jiituwu ci Pastef. Ñu ne ci loolu lañ ne. Lu neexul lew nañ seen neexul xalifa ba, génn nañ ca ba set, nekkuñ ca. Waaye nag ak que ça soit que lu mën a xew, buñ jël ay jabulu si di ko teg ci deru nit koo xam ne dëgg rek ko xeexal lay xeexal. Cheikh Thioro rek la Touba ak li ko wër am muy taxaw biir Assemblée nationale di wax bay waxal àll yi wër biir Touba li ñuy jànkuwante, fu mel ni Sadio, fu mel ni nangam, fu mel ni nangam, te intérêt personnel am taxul muy wax, waaye intérêt général Touba gépp tax muy wax. Kon nañ fàttaliku loola. Ma ne ñiy wax lii yëpp nañ delloo seen xel te xam ne lii mbiru àdduna la, day jeex. Mbiru àdduna nag buñ ko tëqalee ak loo xam ne ëllëg mën naa taal ay wudul fay. Ñun pare wuñ pour yàq lenn loo xam ne lu fi kilifa yu sofoon la amut, te duñ ko def ba ilaa yawmi din. Lu ñu teg nag danañ ko tegoo, lu ñu teg suñu leader dana ko tegoo.
Waaye Yàlla mooy borom bët bi rëy bi nga xam ne lu mu àtte mu am. Te incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, la ma waxoon lay waxaat rek. Man képp ku bëgg Ousmane Sonko maa ngi sa gannaaw, képp ku ko noonoo yaa xam bëgguma la ak koo mën a doon. Ba attaa déggoo ma la wax, ba attaa doom ji ma sukkal jural sama bopp bu màggoon ne ma Ousmane Sonko wateelu ma Ousmane Sonko, ma ne ko génnal sama kër. Waaw, c'est bien mot, parce que nag réewum dictature lañ ne, réew moo xam ne mën nañoo toxalee élection. Est-ce que sax jotut weeru koor ñëw, Macky Sall taxaw toxal naa weeru koor wi? Ah.
Jërëjëf kilifa gi. Bi ñuy jeexalee moom la ñuy jaaree sax jeexalee mooy image bii ma lay bëgg woon. Moom ñëwoon na ci ziar bu mag bi nga xam ne moom lañ doon amal foofee ca Léona Niassène. Ma bëggoon la laaj rek lan nga seq ak kii ma lay bëgg woon di Moussa Balla Fofana.
Dañoo Yàlla daf ñoo boole ñu boole bu doy waar, muy nit koo xam ne c'est extraordinaire, parce que Ousmane daal Yàlla daf ko tànnal ay nitu boppam, ay nit ñu am valeur. Yàlla tànnal ko ay nit ñoo xam ne duñ wor, duñ wuruj, duñ trahir. Alburax dañ ne foofu laay tëjee sax, waaye man du ma tëjee foofu, danaa jamaas tuuti ci wàllu maanaam coow li may dégg fa ne ñu naan Ousmane Sonko nangu na dialogue. Ku ko wax da ngay fen, ku ko wax da ngay fen. Nanguwul dialogue, nanguwul amnistie. Amnistie ña ko nangu woon fi mu toll ñi nga waraat naan demuñ dialogue. Du ñun, na leer. Tàllaluñ kenn loxo di ko saraxu ku dul Yàlla suñ subhanahu wa taala. Ousmane Sonko nee na yéen patriotes yi ngeen focus ci élection am de maanaam le 25 février. Loolu mooy yitteem. Nee na patriotes yi bu leen kenn dévier ci ay waxu kasaw kasaw. Te beneen bi ci des mooy patriotes yi xam leen état bi ak li ko wër am nañ ay mercenaires yoo xam ne ci médias yi rek lañ leen sànni pour détourner seen xel, pour gëmloo leen ne leen Ousmane Sonko mi ngi waxtaan, waxtaanuloo kenn ku Yàlla bind. Nay leer, képp ku génne Ousmane Sonko it génne woo ko si cooba rek mu jéggalu la wala mu tàllalu la loxo. Ousmane Sonko ñett baat la wax ak ñañ fa yónni woon dans 3 mois ci gannaaw, du jamono yi sax, nay leer. Biñ ñëwee wax tegal ko ñaari condition: benn, nga génn réew mi ne da ngaa feebar faju ji, nay leer. Kenn ku jege lool ci avocat mi jege ko, parce que boo dee avocat yi gars yi daw utal avocat yi problème. Moo toog fii sama salon bii vers 22 heures 23 heures ñu waxtaan ci la ko Ousmane wax, kooka mu jottali silma ko. Ba loolu amee ñu ne ko waat beneen bi, wa ilaa nga génn ñu may Macky Sall 2 ans yoo xam ne élection du am, mu defaraat réew mi boole la ci élection yi, jàmm ñëw. Waaye nag dañuy bëgg ci biir 2 ans yooyu sa communiqué maanaam taaxirlu ñu xool li ñuy wax. Ka kañ yónni woon bi mu waxee par Ousmane def na ko ki la yónni, ka ko yónni yabu ma, yow yaa ma yeb. Li tax nga yab ma bi ci jiitu mooy man nee naa la du ma saraxu di jooy, du ma saraxu di ree, te aussi tamit du ma négocier koo xam ne day jël fetal di ko teg sama bopp. Benn ñaareel ba mooy gone yi ñu tëj, détenu politique yi ñu tëj, gënuma leen ndey, gënuma leen bàyyi, te xeex bi moo tax ñu tëj leen. Man sax désolé, damaa bëggul génn lu dul gone yooyu dañoo génn ba set, parce que li seen parents yi di daj moom la sama parent di daj. Waaye ku gën a gore kii. Beneen bi ne leen man faju jiwuma, dara jotuma. Loolu da ngeen koy def ku réew mi taxut a xeexal wala ku alal tax a xeex. Man réew mi moo ma tax a xeex, tous jotuma. Te na njëkk na mujj ngeen may indil seen waxu kasaw kasaw, seen ñàkk fayda yi. Na ngeen defoon ba dugal ma fi, na ngeen defoon ba dugal détenu politique yi ci kaso gi, tooñ leen. Su ngeen ko defee xam ngeen na ngeen defaat bañ génn. Waaye nag bu kenn génn sama kaddu naan maa ñaan wala ñaanuma, ñaanuma, binduma kenn leetar. Ñay wax loolu tey ñoo fi toogoon ci tel ne Ousmane Sonko bind na Macky Sall leetar di ko ñaan. Ana leetar ba? Ëf waxi neen. Ña fa waxoon loolu ñoo taxawoon na Adji Sarr Ousmane Sonko da koo violé. Ëf ay feni neen. Ñoo waxoon ne am nañ ay vidéo. Yéen journalistes yi ngeen daw keroog ci projet ba taxaw naan ci écran ba danañ dugal lii, danañ dugal la, ah, ay mag yu ñuul kukku, ñii ba jaaw, ñii nangam, mel ni ay mbaam, ah, taxaw di fen publiquement naan procureur nee na li nee na laa. Ba procureur taxaw ne Ousmane Sonko laalu taqewut. Boobu la mboolem kuy kilifa nekk ci Sénégal, nekk responsabilité, nga waroon def point de presse jamono booba, baalu Ousmane Sonko àq, xamal état du Sénégal ne lépp lu ñu teg Ousmane Sonko ne teggeeku. Ñu ne déet waay, contumace xaw ma nu ñu koy waxee, beneen bi contumace bi ñëw daane lépp, ñu ne duñ ko def. Waaye kon Ousmane desaloo ñu dara ci àdduna. Ma ni focus leen ci li ngeen jëm, ngeen génn ci waxu kasaw kasaw yi ak mercenaire mag ñii di wër ci télé yi di fen, di jambu xëy ba ngoon, di jaxase xëy ba ngoon, ah, di fen xëy ba ngoon, te amuñ benn xëy, amuñ benn gont lu dul di leen jox. Imagine toi Moustapha Diakhaté mu toog ci télé na Macky Sall amuñ lenn lu ñu leen mag moom lu dul maanaam ñu ànd xeex Ousmane. Waay non, ban réew lañ nekk? Fii du réew, barke Alxuraan, fii du réew. Macky Sall ci sens mandat dama ne la waroon yóbbu, yónnee Moustapha Diakhaté ñu tëj ko, parce que ñaar moo mën a am: mu wax dëgg wala mu tuumaal ko. Na leeral.
Parce que waxul ñu xeex démocratie, waxul ñu xeex ay fen, waxul ñu xeex ñi nar a yàq réew mi exemple, mais ñu xeex benn jëmm muy Ousmane Sonko. Loolu c'est unda. Ki ma laaj Moussa, ñi ngi xamante ci moment ba nga may dab di ma laaj ba Ousmane Sonko di uy ji tribunal, nga fekk ma ci oto bu ñuul ba. Yàlla mi dara tëwut, oto Moussa ak oto bi ma duggoon ak oto Ousmane Sonko ñoo toppalante. Biñ demee ba barikat ñetti oto yooyu, ñu wàcce Ousmane, toj ko, toj otoom. Ci la Guy Marius génn ci beneen oto bi, daw song ko. Ma nar a génn, Moussa téema ci loxo, dama: "Sëñ bi, yow waroo saraxe sa bopp ci combat bi, toogal, dafa am lu ñu Ousmane wax ci nga bokk." Mi ngi may dégg bu baax. Sama deret jëngatuwaat lool. Ña jékki-jékki gis kenn ci garde corps Ousmane, ñu dóor ko bal balan balu ci tànk bi, ci gannaaw tànk bi xar. Mooy garde corps am boobu ngeen doon dégg. Ci laa pël bunt bi, man maa pël bunt bi. Bu ma garde corps bi déggee dana xam li may wax. Génn lëng ko, yóbbu ko hôpital Somi. Man maa def loolu, man Cheikh Niass maa ko lëng, teg ko ci benn scooter, scooter bi yóbbu ko hôpital. Ma retourné waat ñëw, man ak Moussa ñoo bokk keroog oto ba tribunal, retourné waat ñëw kër Ousmane. Ci la récupéré sama numéro, ma jël numéro am, ñu seqante kóllëre. Waaye li ko gën a tax a ñëw ci ziyaare bi, Ousmane Sonko moo ko yebal. Du maa ko oo téléphone de, Ousmane Sonko moo ko yebal ak rakkam ju ñuy wax Sarata Sonko. Ñoom ñaar la yebal, ne leen wax kenn ci soxnaam yi, ne leen bu ngeen àggee wax leen diw ne ko moom moo nekk Kaolack, moom Sarata danaa yebal Moussa mu ànd ak diw ak diw, luñ xat-xat-xat nañ ma demal ci ziyaare sëñ Cheikh bi. Bu ma fi fekkoon, man maay demal sama bopp, waaye fekkuma ci, parce que nag nit warulaa keral nga koy naajal, te nit amul lu dul bisam. Demal leen ma ca loola. Ñu ñëw, wax dëgg neex Yàlla, ànd ak fierté, ànd ak xol bu sedd, ànd ak patriotisme. Waay waay, bëgg Sonko neex. Waay waay, bëgg projet bi moo neex. Waay waay, mos Ousmane Sonko moo neex. Waaye ñam leen Sonko ngeen xool. Ñi ko ñamutoon yëpp di wax bañ ñemee projet bi ñam Sonko, xam nañ ne ku ko tàqar mi dootoo tàqar mi leneen lu dul moom. Parce que gis nga, dëgg boo koy tàqar mi day gën a saf suukar, waaye ay kàcc boo koy tàqar mi kaani lay gën di saf, muy wex ci yow, nit ñi di la gën a jéppi. Te loolu moo dal nguur gi ak li féetoog ñoom. Focus leen ci li ngeen jëm, focus leen ci li ngeen jëm. Ñu jëli jiwtoon carte électeur, dem leen ngeen jëli ji ko. Élection incha Allah le 25 février, Diomaye Faye duma à premier tour. Li ñuy bañ a dégg di ko bëgg a dégg, danañ ko dégg incha Allah.
Jërëjëf kilifa gi, moom la ñu seet si woon tey, Serigne Cheikh Tidiane Niass, borom def gis dafu maam Khalifa, ñu daal di ko duppee itam marabu Ousmane Sonko. Moom lañ seet si woon, doon waxtaan ak moom ci actualité politique, waaye ñàmbaax ci tamit li nga xam ne moom mooy clinique bi. Xam ngeen ne lépp ci ay baax baax fi la fekk baax itam, ci wàllu seet, ci wàllu ñaan Yàlla, waaye itam ci yeneen jàngoro yoo xam ne itam sonal na leen. Bu ngeen ko seetsee wala ngeen oote ci numéro yi nga xam ne moo affiché ci barre écran bi, mu dimbale leen. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi saa su ne ci Sans Limites TV, votre site d'information.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.